Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek waykat bi di Ndaxte Lo nag daal dinay bett rek spectateurs yi ginnaaw nag bi ñu ko gisee rek mu daal di am nag ab transformation boo xamante ne rek bu ko kenn xamewul woon ci moom la, ndax nag gis nañ ko rek mu daal di def ab maquillage boo xamante ne rek bu ko jàpp la ginnaaw bu mu defee nag bëtam yi ay lentille. Jamono ji nag moo téye buzz bi rek ci réseaux sociaux yi, ndax nag gris clair bi nga xamante ne rek moom la def ci bëtam yi nag mi ngi ko jàpp, waaye nag daal di koy may taar boo xamante ne rek jamono ji ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci geste bu nga xamante ne rek daal dinay bett bu baax Wally Ballago Seck, jógee ci directeur général bu Grand Théâtre ginnaaw face à face bi nga xamante ne doon na ko animé. Kii di Wally Ballago Seck nag mbett dëgg rek la daal di am nag, mu nekk geste boo xamante ne rek xaaru ko woon ci nouveau directeur général bu Grand Théâtre. Ginnaaw bi mu ko tàggalee ay maamam ba noppi nag, dafa daal di may artiste bi koppar yu takko takku, mu nekk nag mbir moo xamante ne rek spectacle bi ñoom ñoo ko daal di fekkee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci boobule soirée nag la ñuy desandi. Kii di Ndeye Ndiaye Banaya daf cee daal di daanu nag daanu boo xamante ne rek bu métti la ci boobule concert. Moom fecckat bi di Ndeye Ndiaye Banaya daal na indeeti nag surprise, waaye nag mu wuute rek ak surprise yi nga xamante ne rek dañ nañ faral nag di ko gis ci moom. Bi la yoon nag dañoo daal di gis rek ci ab vidéo boo xamante ne suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di tasaare nag, mu daal di daanu nag sur scène ci kanamu public bi, waaye nag amul benn gaañu gaañu boo xamante ne rek jot nañ ko ca nemmeeku, ndax moom ci jëmi boppam rek dafa daal di jóg. Mu nekk daanu boo xamante ne rek daal di impressionné bu baax kii di Wally Ballago Seck. Ginnaaw bu mu ko félicité ba noppi daal di koy encouragé nag, yëkkati ko daal dina koy jox xaalis bu takko takku. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax nag ci carnet rose ngénte ki nga xamante ne moom mooy Krépin Diatta nag daal dinañu koy gisal. Moom nag Krépin ak soxnaam si di Mariama nag daal dinañu féete si rek seen ganesu àdduna seen doom bu njëkk bi nag. Boobule ngénte ñu ngi ko doon amalee foofu ca diwaan bu Monaco ni ki 24 ci weeru octobre. Kii di Krépin Diatta ak soxnaam si nag di Mariama daal nañu gis nag seen mbégte lool nag ci gane si àdduna seen doom boobu, waaye nag mu nekk mbégte boo xamante ne rek daal nay wàcc nag ci seen njaboot ak ay jegeñaale. Mu nekk ay image yoo xamante ne rek daal nañ ko cay gis. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci benn sportif bi nga xamante ne daal nañu koy teg loxo nag ginnaaw nag bi ñu ko jàppee en flagrant délit, mu yor arme boo xamante ne rek 50 munitions lañ ko daal di tibbee, di woyo ci turu Pape Amadou Kébé, nekk nag moniteur de sport. Daal nañu koy daan 6 weeri kaso yu ànd ak sursis ginnaaw bu ñu ko jugé nag ne dafa yor rek arme te warul woon ko yor, maanaam daal ci façon bu illégal la ko yoree. Ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag niki 22 ci weeru octobre ci atum 2024, ñii di police nag ñoom ñoo ko daal di teg loxo rek ci ab moto bi nga xamante ne doon na ko dawal. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci Les Échos mi joxe boobule xibaar, boobule interprétation nag, kii di Kébé daf doon jéem a rek ndax ñii di policiers yi ginnaaw bu mu présenté ab carte bancaire boo xamante ne rek ne nañ magam moom moo ko moom, di woo ci turu Pape Mbaye Kébé, nekk membre agence assistance à la sécurité de proximité di ASP. Ci manœuvre bu nu mel nag mu daal di échoué. Ñii di policiers yi dañoo daal di gis ne rek ki nga xamante ne rek moom boobulee carte nag ak ki ñuy jàpp rek daal di wute ci fuy bi nga xamante ne doon nañ ko fuyee, te nag ci lañu daal di gis ab arme boo xamante ne rek 50 munitions lañ ko dippee ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru nag ni ki 25 ci weeru octobre ci atum 2024. Kii di Kébé nag daal nay jàll en détention munition ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom ci jëmmi boppam rek ginnaaw 2 fan yu tegu ci arrestation am nag jot na expliquer que ne carte bancaire bi nga xamante ne daal moom la yore woon frère am moom moo ko moom, te jamono ji dafa nekk ca diwaan bu Maroc, da koy faral di ko utiliser nag ci salaire am. Kii di Kébé moom ci jëmmi boppam rek daal di wax arme bi nga xamante ne rek moom nañu ko fekkee nag jubluwu ci lenn, ndax nag dafa bëgg a sàmm boppam rek ngir mën a mucc ci defkatu ñaawteef yi. Ñii di ay avocat am nag daal nañuy sàkku rek ñu daal di koy bàyyi ginnaaw nag bi ñu gisee ne rek coupable benn yoon, waaye nag moom ci jëmmi boppam rek jéemul xëcc ab fonction boo xamante ne rek deftu ko, ndax carte bancaire bi nga xamante ne rek.
Moom la daal di yor nekk na ab carte, waaye nag carte du nekk ab carte professionnelle. Foofu ci tribunal ba nag daal dinay bàyyi nag ki nga xamante ne rek moom mooy Kébé, waaye nag daan nañ ko lu toll ci 6 weeri kaso yoo xamante ne rek dafay ànd ak sursis ci arme bi nga xamante ne rek daal dina koy yor, ñu jàpp ne rek dafa daal di illégal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek du ñàkk dinañ ci indiwaat rek ay leeral, waaye nag rafetlu rek njëriñ bi nga xamante ne rek suñu soldats yi daal dinañ koy amal nag, lépp ci transparence ak contrôle bi nga xamante ne rek police daal dina koy contrôler. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci wàllum politique. Kii di capitaine ba woon di Seydina Omar Touré nag daal dina yëkkati kàddoom ne kii di Macky Sall moo nekk nag première tête de liste bi nga xamante ne rek ma ngay battre campagne nag ci WhatsApp beeg TikTok bi, di cadre directeur général bu Agence nationale de sécurité de proximité, Agence nationale de la sécurité de proximité di ANSP. Seydina Omar Touré nag daal di yëkkati ay kàddoom rek daal di koy jagleel ki fi nekkoon président de la République mi nga xamante ne rek jamono ji daal nañ koy samp mu nekk tête de liste coalition Takku Sénégal, Takku xal Takku Wallu Sénégal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nee nañ ay heure kese moo des ñu ubbi campagne électorale bi nga xamante ne rek nekk 17 lañ ko fas yéene amal ci weeru novembre bi lay ci atum 2024. Ne na nag ex président ba woon di monsieur Macky Sall nag moom ci jëmmi boppam daal dinay jël raw gàddu gi ginnaaw nag bi mu defee dictature ci réew mi, daal di tëj ñu bëree bëri, ñi nag mu daal di leen dàq ci seen bërëb, ñi nag ñàkk seen bakkan, ñetta des nag ñu daal di leen téye. Waaye nag moom ci jëmmi boppam moom moo nar a nekk nag nit ku njëkk ku ñu def tête de liste ci l'histoire politique bu Sénégal. Mu commencé nag di battre campagne ci WhatsApp beeg ci TikTok bi, nekk kaddu yi nga xamante ne rek moom ancien officier de la gendarmerie nationale di monsieur Touré daal dina koy fësal. Ne na nag kii di Macky Sall rek ban surprise la ñu daal di desel, di kaddu yi nga xamante ne rek capitaine ba woon di Seydina Omar Touré daal dina koy yëkkati. Ba tey bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee nag ci ab trafiquant de drogue bu ñu jàppoon ca diwaan bu Touba, muy wéy ci turu VK, ay atam tollu ci 22 nag daal nañu koy teg loxo. Moom ci jëmmi boppam rek dañ ko doon jàpp ci ab opération de sécurisation bi nga xamante ne rek doon nañ ko amee ca dëkk bu sell ba. Ginnaaw bu ñu ko gisee nag mu màndi bay lang, ñu daal di koy fuyetee. Ci la ñu daal di gis lu toll ci moom nag lu toll ci 2 kilo drogue boo xamante ne rek mu ngi ko jëlee woon nee na ca diwaan bu campement Ngeex, duñ ko yóbbu ca diwaan bu Daara Jolof ngir mën ko jaay. Moom nag daal nañu koy daan 2 ati kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Moom ci jëmmi boppam sax ci kanamu attikaay bi dafa waxoon ne nag drogue buñ ko fekkee tollul ci quantité bu nu mel, ndax nag ma ngi ci jëndoon loo xamante ne rek pour boppam la. Waaye kàddu yi nga xamante ne rek doon na ko yëkkati ci kanamu tribunal terewul nag procureur daal dina koy daal 2 ati kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Jamono ji nag mu nekk ko daan boo xamante ne rek daf nay def alerte wala signal bu ama am solo ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy trafiqué yooyu les drogues. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.